Dikkati naa. Dañu ne nit kenn du ko topp ba sës ko ci miiru wis bi. Loolee moo dal Khalifa Babacar Sall, Karim Meïssa Wade. Yéen kaay bi dee média bi Tribune xamal ma ne ñoom ñaar ñëpp ñu nga fas yéene fipp nag ci kaw président Macky Sall. Ñoom ñaar ñëpp nga xam ne daanaka ci comment la leen président Macky Sall soob, defu ñu dindi wuñu, daanaka ci wàllu politique lañ cay def bareetul. Fas nañ yéene dekkiwaat nag ci coalition bi nga xam ni diggante Yewwi ak Wallu. Ñoom ñaar ñëpp nag bëgg a boole seenub doole xeex président Macky Sall ba mar day taali. Ndax nag ñu wax ko, ñoom ñaar bu ñu amee ndam ci élection yii ba daal di jël majorité ba ca Assemblée nationale, la ñuy njëkk def mooy ku nekk ñu delloo la sa ax ak sa yelleef. Moom Khalifa Babacar Sall nag ñu mën a tax mu doon candidat ci présidentielle 2024. Moom Karim Meïssa Wade nag mën a jógee dowaagee mu nekk, ñu làq ko fa mu yàgg fa lool, mën a nekk moom it candidat 2024. Te candidat yi nag, yéen kaay bi ne ma la ko nar a andi moo di fayeeku ci président Macky Sall lam leen technique yi naqar. Ñoom ñaar ñëpp dugg nañ kaso. Karim Meïssa Wade, Khalifa Babacar Sall, ku ci nekk jàpp na jaarul yoon la la dugal ca kaso ba. Ñoom ñaar ñëpp ñu jébbaleen ak grâce. Ñu xamal président Macky Sall nag ne sàkku ñu benn yoon mu jéggal leen, ndax génn googee ak ndëgg sërëx da caa làqu, ndax dañoo ñàkk lépp loo xam ne taxoon na ñuy bokk ay élection ci réew mi. Moo ñu doon àndal Karim Meïssa Wade tañ taxalandoo ko ak moom. Yéene kaay bi ne ma dara dara fekku leen ca loolu. Critique yéene kaay daal di may xamal ne loo ci mënti dégg moom président Macky Sall saa si tembe troisième mandat la ñuy xuuxalee. Moom président nag mag ñuy làmbaatu ndànk-ndànk ndax daañu nangu am déet, jàll na wala ab kawalo. Loo ci mënti dégg yéene kaay bi daal di xamle ni ñi ngi ci waajtaayu élection législative, waaye Sall ngaari lam tooro mag ñuy jëm saa si nekk ay waxu troisième mandat. Bu nekkee ni nag ña nga xam ne ñoo yor wàllu bu yoon moom dañ koo balayeel terrain bi, xamal ko ni mën nga am troisième mandat ci fii ci réewum Sénégal. Moom askan wi la ci ëpp dañoo xamle ne ànduñu ci, maanaam troisième mandat moom bëgguñu ko. Waaye nag moom président Macky Sall gaa yaa ngi koy jàppale ngir mu am ñetteel bi mandat. Société civile nag ña ngay artu, xamal nañ président Macky Sall bul dugal réew mi ci guuta. Aar Sénégal nag ngémb bu ba dëgër ngir fas yéene dal ci kaw président Macky Sall bu fi waxee waxal ñetteel bi mandat. Maître Abdoulaye Tine ne ko président Macky Sall la nga war a njëkkee moom moo di élection législative yi nga tàbbi nga daal di ciy deltu ginnaaw, ndax nag say élection la ko yàq moom moo di parrainage. Parrainage bi nga xam ne ña nga xam ne ñoo sut sax ateb Sénégal bi xamal nañ ni la parrainage bi baaxul. Même bu ñu demee ay élection, maître Abdoulaye Tine ay wax de, ñoom député yi ci boppam lan leen fale àndut ak yoon, kon mënees nan jàpp ne duñu ay député. Seeyalal élection yi président Macky Sall fas yéene tëggaat yeneen. 24 heures yéene kaay ne ma moom président Macky Sall day du bàyyi, waaye xeer yi it ma ngi koy dalee fu ne. Ibrahima Fall barki Démboo Njaay la, maître Doudou Ndoye daal di koy feelu ak yeneen universitaires yoo xam ne ñu ngi dal ci kaw président Macky Sall. Ba nii nag, ba nii daanaka dafa mel ni président Macky Sall ñi koy jàppale dañoo noppi, kenn sonatul ci moom. Te nag nañ waxante dëgg, waxtaan dëgg-dëgg bu amul ci réewum Sénégal ban xool mbiri nuñ koy doxalee, lambaay dana ñaaw de. L'Observateur ne ma laataa loolu waa Benno Bokk Yaakaar moom ña ngay doxal nice. Gannaaw ñàkk gi nga xam ni gis nañ ni ñàkk nañ ko ci élection locale yi ñu daal di génn, jàmm nag la ñu woote ak unité. L'Observateur ne ma ndax ndam la ñu bëgg ci yooyu la élection. 24 heures yéen kaay ne ma booloo googe ay gaayu Macky Sall ña ngi koy doxal ca Tiwaawan Pël ñàgg ñàkkurab. Ndaw ya nga xam ni foofee dañoo ànd ak Ibrahima Sissoko daal dina ñuy xam leen ni ba ñuy tànn kenn tànnu leen, dañ leen beddi, terewul nag booloo nañu fas yéene xeexali nag président Macky Sall ci élection législative yi. Te buñ ci jugee sàkku moom président Macky Sall mu gestu ndaw Tiwaawan Pël ñàgg ak ñàkkurab yooyee, ndax nag boobule gox lu muy rëy rëy ndaw yi nee nañu amuñu DG, amuñu PCA, amuñu dara loo xam ne nii mën nañ firndeel ni ña ngay jàppale président Macky Sall ci élection. Su aane ma booba waa Yeewi moom ña ngay waajal, amal nañu ab réunion ca Ziguinchor ga ñu nekkoon, fas yéene nag doxal nag ngir jëm ci élection législative yi. Ay planning daañu ko teg, xool nu ñuy amalee seeni meeting. Gannaaw ba nga xam ni démb saytu ji nañu njabootu ña gaañu ak ña faatu ca Ziguinchor googee. Source aane ma mbaa bu ñu ñibbisee daañu dem hôpital Aristide Le Dantec nemmeeku ndaw boobee nga xam ni faatu na cib lakk ci manifestation yi, te ba nii kenn ñëwul laaj ab néewam, kenn xamul fu mu bokk. Sud Quotidien daal di may xamal ne président Macky Sall de la mu nekkoon jógu ca. Source aane ma waa Yeewee ngay réunion de ngir doxal. Sud Quotidien ne ma fekk si nañ président Macky Sall mi doxal la mu dogaloon ci calendrier républicain yi, soppiwu ci lenn, élection rek. Tribune yéen kaay ne ma daal dinay taxawal ay comité électoraux moom président Macky Sall ca Tiwaawan. Comité électoral départemental bu Benno Bokk Yaakaar bi day Diagne Sy Mbengue moom la Macky Sall daal di tabb ngir nag mu daal di doxal boobule mission. Le Mandat yéen kaay ne ma loo ci mënti déggit moom Diagne Sy Mbengue, gaa yi nangu nan ni nag mën naa doxal boobule mission jëm ci comité électoral bi ngir nag ndamuk Benno Bokk Yaakaar ca boobule gox. Vox Populi jox kàddu Ibrahima Sène, mu xam le ni nag loo ci mënti déggit élection législative yi enjeu yu rëy ñoo ci am. Docteur Cheikh Atab Badji ci yéenekaay bi daal di xam le ni opposition bu réewum Sénégal day la mu nekkee mooy ab opposition. Opposition nag ci démocratie boo mënti dégg lay dalal xeluk nit ñi ci opposition ba moo ñu daal di confronter nguur ak nuñ ko mënti defee ci terrain bi te xel nangu ko. Confrontation ak nguur la ñu xamee opposition. Moom analyste politique bi ci yéenekaay bi ba tey daal di xam le ni nguur ci.
Ci boppam moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu action, waaye opposition moo yor coow la. Moom nguur ci boppam dafa war a wane ay jëfam, opposition bi di wax, gaa yi di ko déglu. Opposition nag, foo ko mënti dégg, dafa war a wax rek. Ab bayub sarax la, dafa war a yuuxu ba gaa yi xam ne ñu ngi koy jébbale. Waxtu woowu yuuxoom yooyu mën naa yàq liggéeyub nguur. Te boo seetee ci réewum Sénégal, opposition bi nag loolee la tegal ndëgg sërëx nguurug Sénégal, mu daal di ciy tàbbi. Erreur bu njëkk ci nguur gi moom moo di parrainage bi, ndax segg gii muy segg, moom nguur gi dafa jàpp ni opposition bi lay wàññi, waaye dooleem lay wàññi. Xoolal ca parrainage ya, moom nguurug Sénégal dafa segg ba am juróomi candidat. Ci juróomi candidat googee tey nag lañ ci defar koo xam ne mooy nag jinne ji nga xam ne jommal na leen, mooy Ousmane Sonko. L'Observateur ne Lansana Gagny Sakho ma nga xam ni moo ànd ak ñoom day nee na ña ngi koy joree ay saaga fu ne, waaye Lansana Gagny Sakho xamle na ni lii day gën naa dëggal ne ànd ak ñii ndekete erreur mënu koo weesu. Souleymane Ndiaye bu S2D ci li mandat yéen kaay daal di xamle ni loo ci mënti dégg, bëy daal bu ànd ak moroomu bëyam mujjee ci cere rek. Moom Pierre Goudiaby Atepa mi nga xam ne mi ngi woote waat ñu négocier contrat minier yi, deful lu dul neexal Ousmane Sonko, fas yéene nag ànd ak opposition bi, moo tax mu leen di neexalee lu ne, di sàkku nag gaa yi daal di dugalaat seen loxo ci contrat yi. Xamle na ni gaa yi nag luñ mënta jottali moom lañ koy jox mu jottali ko. Moom Pierre Goudiaby, Souleymane de dëgg-dëgg bañu ñu ko opposé, waaye nag def ko ci dëgg ak dignité, ndax nag dëgg neexul. Nee na Sénégal mën na développer ci contrat minier yi. Moom Pierre Atepa mi ñu nee milliardaire la, lan la defar réewum Sénégal? Laaj baa ngoog. Lan la Sénégal def ba mérité lii? Laaj it samp na. Tribune yéen kaay na ma ñi ngi ci waajtaayu Tabaski de, xar cher na lool, metti lool. Yéen kaay bi daal di artu de, attention, gannaaw Tabaski yi dina metti lool ci askan wi. Yéen kaay bi ne ma laataa loolu am na jaaykatu xar boo xam ni benn mécanicien moo ko jam mu daal di faatu. L'évidence yéen kaay daal di may xamal ne ku leen ni xar am na daf leen di nax. L'Observateur daal di may xamal ni ñoom askanu réewum Sénégal ci boppam ñoom la ñu sacrifié ci Tabaski ren gii. Booba Tribune yéen kaay ne ma waa Nioro day ña ngay forum ci loo xam ne war na mën a andi nag seenu développement, jiitale ko nag ci président bu conseil départemental ba di Ali Mané. Te sabab gi nag lenn dongu la, lenn xool ba askan wa nga xam ne ñoo ngi ca Nioro di dund ay jafe-jafe, ñu mën a tàqalikoog jafe-jafe yooyee daar daar. Bés bi yéen kaay ne ma kañ la ñuy tàqalikoog jafe-jafe ak njàng bu ñu gréewul? Ndongo yaa nga yàq seeni l'école. Lycée bu Yoof, ndongo yi nga xam ne def nañ fa tooki doono, juróom ci ñoom ñi ngi ci garda wi saa si tembe. L'école ba ci boppam fas yéen a jël ay matukaay ci ndongo yi. Ministère bi dénk njàng meeg njàngale mi xam le di bépp daan daañu ko teg ci ndongo yooyee. L'Enquête ko di yéene sunug l'école loo ci mënti déggit moo wopp. Alerte daal di xamle ni wopp na nag ba ci daara yu kawe yi foofee di université Cheikh Anta Diop. Saa si tembe xeexunu njàngoo, déedéet, ña ngay xeex wàllu waaso waaye itam wàllu politique. Libération yéene kaay dama ka baaxul ci askan wi kay mooy madame Dior. Madame Dior nag noonee la duppee boppam ci Facebook bi, nekk yoo góor gu ne léng la Idrissa Sarr dalay nax, fexe nag ba nga ñëw këram mu daal di lay sàkku violé la, filmer la, teg ci nag di la chantage. Ñu moytu te ñu yendoog jàmm, mbokk yi.